Maa ngi leen di jàngal communiqué bi nga xam ne mooy communiqué rectificatif ci bésu tey, samedi 16 mai 2020. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 989 test yi ñu def, 119 ñoo ci positif, maanaam 108 cas contact, 11 cas communautaire yi jóge Grand Yoff 2, Soprim 2, Dalifort 1, Touba 2, Popenguine 2, Linguère 1, Pikine 1. 59 ci ñi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 7 cas ci ñi son ñoo sonn nekk ci suñu service réanimation yi ci hôpital Fann 1, hôpital Principal 6. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi tane. Ci bésu tey bi, dalee ko ci cas bu njëkk a am fii ci Sénégal, wàññi nañu 2429 cas. 949 wër nañu ci, 25 ñàkk ci seen bakken. Mu des 1454 ci suñu hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu sàmmonte ak digle yi nga xam ne moom la ñuy joxe. May delluwaat rekk di présenter excuse ministère de la Santé ci li nga xam ne am na tey ci jafe-jafe ci suñu communiqué.